Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 17 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru ut ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag des ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bépp dogal booy dogal ci man, Yàlla na doon aw yiw. Allahumma inni asaluka an tajcala kulla qadain qadaytahu li xayra. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tur wi nga xam ne moom la sunu boroom gën a bëgg ci seeni tur mooy Abdullahi ak Abdurahman. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahaba asmaikum ila Allahi Abdullahi wa Abdurahman. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 38 simili, timis 7 waxtu yu tegal 31 simili, gee 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 7 waxtu yu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.